أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل مدح المصطفى أفضل ما يتحلى به أهل الصفا وأحسن ما نطقت به ألسن البلغاء. والصلاة والسلام على من بهرت لجلال قدره ومقداره عقول العارفين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. مشاهدي الكرام في تلفزتكم المفضلة KMTV، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci kaddu gu sell googu, gu barkel googu, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla bokk ñu nangul jaamu Yàlla yi, yal na Yàlla bokk ñu nangul nawafil yi, yal na Yàlla bokk ñu nangul sarax yi ci darajay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu koor gi, yàlla na nu ko Yàlla nangul, Yàlla bu nu marmaru neen, Yàlla bu nu xiif xiifu neen, la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax, te bari nañu muy dal, Yàlla bum ñu dal, muy rubba saimin wa laysa lahu min siyaamihi illa al jua wal atash. Yonent bi nee na bari na kuy woor te amul ci kooram googu lu dul xiifu kese ak maru kese. Yàlla na nu Yàlla musal ci loolu te nangul nu sunu koor gi ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee, tabaarkàlla, ni nu ko baaxoo woon ak yéen bis bu ne ci waxtu wi, ñu ànd ak yéen ci seen jataay bi nga xam ne moom la ñu tuddee dundu saxaaba yi, ngeen di ci ànd ak seen mbokku daara Oustaz Mouhamed Ndiaye. Macha Allahu taala, ni ngeen ko xamee, ñu ngi woon ci jàmbaar ja, ki nga xam ne moo nekk premier xalifa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ki nga xam ne moo daan wettali yonent bi, ki nga xam ne moo daan gunge yonent bi, ki nga xam ne moo daan jàppale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu koy wax Abu Bakrin Siddiq, muy Abdullah ibnu Abi Quhafata. Waxoon naa la ne la Abdullah ibnu Abi Quhafata mooy turam, waaye Abu Bakar Siddiq la siiwee. Ñu continuer wéyal ci moom, ndax waxoon naa la ne la àndam ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam dara gënu koo rafet. Moom Babacar dem na ba jël doomam ju jigéen ñu ñuy wax Sayyidatuna Aïcha, dénk ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Keroog bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn na àdduna, mu tombeek altine 12 ci weeru gàmmu. Altine jooju nga xam ne moom la yonent bi gane woon àdduna, ndax yonent bi altine 12 ci weeru gàmmu la gane àdduna, waaye altine 12 ci weeru gàmmu ci la génnaat àdduna, mooy bisu anniversaire am. Moo tax nga dégg Baye Mbay Donde rahmatullahi alayhi ca wayam wa mu daan wax naan: ñii ngénte ngay ngénte, ñii dëja ngay dëj, ba tey ngénte yi jeexagul, waaye ba tey dëj ya raafagul, ndax ci benn bis bi la, doo xàmmee ngénte li, doo xàmmee dëj bi, fa tabarakallahu, ndax bisu anniversaire am la. Keroog bi nga xamee ne yonent bi génn na àdduna, ndax laata yonent bi di génn àdduna, bi feebar bi mettee ba metti, fajar googu nga xam ne moom la yonent bi mujjee julli, ñii wax nañ ne Babacar la wax mu jiite, ñii ne déedéet, moom moo jiiteel boppam, waaye lépp ci borom xam-xam yi dañu ne keroog Babacar la wax na jiite. Babacar a jiite fajar googu. Biñ jullee ba noppi, Babacar ñëw ci yonent bi ne ko: man de dañu ma may séet bu ñuy wax Habibatu bintu Xaarija, nag ma ko mayee fële ca booru Sunxu Aliya. Bi nu ma ko mayeeg léegi nag ayee guma fa, ndax dafa tombeek sa feebar bi. Booba ba léegi mënumaa dem, ndax am naa ñeewante di la wan ginnaaw di dem di seetu ji te nga nekk ci sa feebar bii. Ndax Babacar mbëggeelam ci yonent bi tax na da daan def bu yonent bi feebaree, Babacar day feebar, ndax cofeel gëmam ci Seydina Muhammad. Bis mas na feebar, yonent bi seet si ko. Naka la yonent bi ne tëll ci kër gi, nuyoonteeg Babacar rek, Babacar ne bëreet daal di wér. Yonent bi dellu, Babacar dem fa. Nabi ne ko, yonent daal ne ko: Babacar, kañ nga wér? Mu ne ko: seet si gi nga ma seet si ak ni ma la bëggee, bi ma la gisee rek ci la sama lépp wér, ma daal di nekkaat ci sama sago, ndax cofeel gi nga xam ne Babacar am na ko ci yonent bi. Moo tax keroog bi mu koy tàggu di dem Sunxu Aliya, nga xam ne ñeewante gu ma amoon ci yonent bi moo tax bëggul woon a dem.
Waaye altine ji yonent bi waree faatu, altine jooju yonent bi dafa tane ci fajar gi. Moo tax mag ñi di wax naan nit même bu feebaree, bu demee ba war a génn àdduna, day wér sax ba ñëpp am yaakaar, mu doog a dem, ndax feebar kenn du ko deewaale. Waaw, même nit bu feebaree, lu feebar bi yàgg-yàgg, su demee ba faatu des ci bis boobu day xëy wér ba ñëpp dundee yaakaar naan pourtant tey de tane woon na sax. Waaw, fekk day laxas nag pour dajeeg boroomam. Loolu dal yonent bi. Babacar bi mu xëyee ni mu ko gisee, mu jàpp ne yonent bi tane na, mu tàggu ko dem ca sunu xaaliya ci seetam boobu ñuy wax Habibatu bintu Xaarija. Fa la ñu tàggee yonent bi. Babacar nag amul ndaw loo xam ne moo ñëw ci moom ne ko yonent bi faatu na, déedéet. Li ma lay wax ne la Babacar ni mu bëggee yonent bi tax na jekki na jekki yaramam am lu mu yëg. Bi yaram yoo amee lu mu yëg, mu jóg génn ci biti, xool jaww ji, gis jaww ji ne tekk, muy déglu ci àll bi, déggul benn njanaaw sab, gisul benn njanaaw di naaw, gisul dara yëngu, lépp àndandoo ne tekk. Babacar ne lii na tekk nii ci atmosphère bi, lii du jàmm. Boo demee sama waajaa laxas dajeeg boroomam, boo demee sama soppe ba dem na. Nee nañu keroog bi muy ñëw, fasu ku ñuy wax Marsad Ibnu Abi Marsad la fekk fas wa rek. Babacar daal di yéeg ci fas wa, wutalu ko teg, wutalu ko laab, dàq fas wa jëmal si Madinatul Munawwara. Ma ngay jooy ca yoon wa nag, waaw, naan yaa waylata ala faqdi nabiyin, yaa layta ummi lam talidni. Babacar ngay jooy ca yoon wa naan toskare ñeel na ma, sama xarit ba dem na, waaye aka neexoon ma bañ a juddu man. Bis bi bëgguma ko woon a fekkee, bis bu ñu may tàggee sama soppe bi Seydina Muhammad, bëgguma woon a fekkee boobu bis. Babacar jooy jooy yu metti ci yoon wa. Moo tax bi muy yegg si Madina fekk nag jooy na ci àll bi bay bëgg a dee. Waaw, xam nga nit bu amee lu ko naqari, bu amee naqar ci xolam, dañ ko war a bàyyi mu jooy, parce que jooy yooyu muy jooy mooy génnee li ci xol bi. Wax nga dégg sama am Seydi Hadj Malick ca nuuni yàbba ba mu koy xësal bi mu naan xifi nabkil ahibata kay nu daawi danan fii naa bi ijra shuuni. Waaw, na waa ji taxawal ñu jooy sunu soppe ya, ndax li ci xol bi faw mu génn. Babacar looloo ko dimbali, jooy na ci àll ba sonn. Bi muy ñëw ba yegg si Madina fekk mu xaw a dal nag. Dama ñëwee ne Aïcha ana góor gi? Aïcha na ko ma nga ca biir néeg ba, waajala guñ ko, ma nga ñu sàng. Babacar jël caabi ji ne kàccit bunt bi ubbi, jàkkaarloog yonent bi tëdd tëraayam bu jekk ba. Babacar waaxu ba yegg si ci moom, sukk ñaari bëti óomam yi ci kanamam, daal di muri mbàjj mi, xool yonent bi. Yonent bi nga rafet lool, waaw, rafetaay bu jéggi dayoo. Mu naan ko xat tibta yaa badrin, foon ko ci lexu ndeyjoor bi, foon ko ci lexu càmmoñ bi, foon ko ci jëbi, ne ko xat tibta yaa badrin fii xaalayka. Waaw, bi ngay dund kenn mësta gis ku la gën a rafet yow Seydina Muhammad, waaye bi nga faatoo mësumaa gis néew bu rafetee ni yow. Waaw, néew bu faatu yendu suba ba ngoon, kenn galaase wu la, kenn dugalu ci la ci climatiseur, kenn diwu la diwlin, kenn defu la dara, te dara changé wul ci yow. Loolu yonent bi rek ko am. Moo tax Babacar naan oh yaa ngi tëdd waaye sa tëraay bi gën a rafet sax ba ngay dox. Babacar génn, mu génne fekk Omar booba dof na. Waaw, dof na ba gàddu jaaseem naan ku ne Muhammad faatu na ma rey la. Kooku du koy dee, naa dégg kenn wax fi rek dee na, ku fi ne dee na ma rey la. Kooku mënta dee, ku baaxee ni moom, ku yiwee ni moom, kooku du dee. Man damaa leer ne na Moussa defoon dem dajeeg boromam 40 jours nitam ñi gisuñu ko, mu dellu siwaat, noonu la def, waaye kii mënta dee. Naa fi dégg kenn wax dee na rek, gàddu jaaseem ak doole ju bari ja. Xam naa bu ñu ñëwee ci histoire am dana gën a yaatu. Ousmane mooma boobit bi mu déggee ñu ne ko yonent bi faatu na rek, daa muuma, mënatul wax. Waaw, moom bi mu déggee ñu tàggee yonent bi rek dafa lu fi saase, gémmiñ gee bañ, nangootu la wax. Xam naa ñàkkul daa amee woon tension, tension bi yéeg tëj gémmiñ gi. Ousmane waxatul. Alioune moom it ba mu déggee ñu ne yonent bi faatu na dafa paralysé, cër yee bañ, mënatu la yëngu fi mu toog. Omar dof na, Ousmane lu na, Alioune paralysé na, kenn àndatul ak sago. Babacar Siddiq moo ànd ak sagoom génn ne gaa ñi ñëw leen ci jàkka ji, ndax yonent bi bul fàtte ne néegam ak jàkka ji benn la. Moo waral ba tey ku tabax juma def ñaari pantre ca kanam. Waaw, da ngay gis ku tabax juma rek def ñaari pantre, muy ñaari néeg yu ndaw ca kanam. Li ko andi mooy juma yonent bi Yonent bi dafa defoon ci benn côté bi néegu Aïcha, beneen côté bi mu def fa néegu Sawdatu. Ñaari néeg yi séq minbar bi muy taxaw di jiite nit ñi. Nga xam ne bu ayee ci néegu Aïcha day fel rideau bi rek taxaw ci minbar bi, gaa ñi defar sàppe yi mu julli. Bu ayee ci néegu Sawda day génn rek taxaw ci minbar bi ne defar leen sàppe yi, ñu defar sàppe yi, ñu julli. Looloo tax ba tey ko tabax juma def ñaari pantre ca kanam, waaye loolu mooy cosaan la. Waaw, Babacar génnee ci néegu Aïcha taxaw ci minbar bi ne gaa ñu dugg leen ci jàkka ji, ñépp dugg, mu yéeg ci minbar bi taxaw war a xutba. Omar taxaw yor jaaseem ci biir mbooloo mi. Babacar ne ko Omar toogal, mu ne ko tooguma, man naa fi dégg kenn wax rek Muhammad faatu na. Babacar looloo ko indi, waaye gis nga ko stratégie bi mu def, mu daal di def xutbaam. Waaw, daal ne Yàlla waxoon na ca Alquran ne innaka mayitun wa innahum mayituuna. Waaw, Yàlla waxoon na ca Alquran, waxoon na yonent bi ne ko di nga faatu, ñi la topp danañu faatu. Waaw, waxoon nañu it wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Yàlla waxoon na bu yàgg Muhammad dana mës a dem. Waaw, daal ne man kaana yaabudu llaha fa inna Allaha hayyun la yamuut. Waaw, ku daan jaamu Yàlla, Yàlla moom du fi jóg, mu ngi fiy dund, mu ngi fi des ak ñun, nañu ko koon ne di jaamu. Ku Muhammad taxoon di jaamu Yàlla nag, bu la neexee arrêté ndax Muhammad dem na. Omar nee na bi ma déggee aay yooyu dafa mel ni aay yooyu daa bes taq ci man. Waaw, looloo ma dalal, ma dellu siwaat nag doog a ànd ak sama sago. Waaw, nga gis Babacar taxawaay ba, mu rassemblé waat jullit ñi, dajaloo waat, ñu pare nag problème mu xilaafa daal di posé wu. Waa Madina ne du ñu nangu kenn jiite leen, ki ñu mayoon mu leen doon jiite yonent bi la. Waa Makka ne déet, comme yonent bi ñun la àndal ñëw kay, bu faatoo ñoo ko war a wuutu. Omar bokk na ci ñu njëkk a dem jaayanteeg Aboubacrin ba ñu nangu Aboubacar nekk xalifa Seyduna Muhammad. Waaye Aboubacar ndeysaan moom tam gis nga ko, daanaka at yi nga xam ne moom la ko yonent bi magee moom la toog ci xilaafa. Ndax bu ngeen fàttali ko, waxoon naa leen ca commencement ba ne leen yonent bi mu ngi magee Babacar 2 at yu teg 6 weer. Kon bi yonent bi faatoo, Babacar toog nekk xalifa, moom tam 2 at ak 6 weer yi ko yonent bi magee moom la toog daal di faatu. Kon at yi yonent bi am faatu, Babacar moom la am faatu. 63 ans la yonent bi dund génn àdduna. Babacar dund 63 ans génn àdduna moom tam. Waaw, at yi yonent bi am rek moom la am faatu. Bi ko yonent bi di bàyyi nag, Babacar dañu wax ne keroog bi yonent bi di gàddaay, bi ñu jaaree ci xaaru Sawr, dafa am jaan wu fa mattoon Babacar. Ndax Babacar bi mu ñëwee xool xunt mi, vérifié ko, fatt pax yépp ba mu des benn pax, mu teg ca tànkam ngir bañ lu lor yonent bi. Ndeke foofu mu teg tànkam ab jaana nga fa. Ñii wax nañ ne nag jaan ji dafa nekk mbindeef moo xam ne dafa laajoon Yàlla, Yàlla xamaloon ko ne ko yonent bi dana mës a jaar foofu buy gàddaay. Jaan ja desoon ca pax ma doon xaar yonent bi ñëw ngir mu saafaxante ak moom, jox ko njébbalam. Far nag bi ñuy yegsi, Babacar fatt pax moomu. Wax nañ ne sax jaan ji mbëkk na ay yoon tànku Aboubacar ngir mu teggi ko, ngir mu saafaxante ak yonent bi. Waaye Babacar moom it bañul lu dul lu lor yonent bi, moo tax mu continuer teg fa tànkam ba jaan ji mujjee koo matt. Mu ko mattee, mu dem ba mu yàgg ñaqam wi toq ci kaw yonent bi. Yonent bi siggi ne ko Babacar lan la? Mu ne ko fi ma teg sama tànk bi de dafa am lu ma fi matt. Yonent bi xool muy jaan, yonent bi lugg dangar ja, dangar ja wàcc. Wax nañ ne nag dangar jooju da daan def 2 at yu ne da daan yéegaat, daan sonal Aboubacar. Waaye saa yu mësaan a yéeg rek yonent bi moccaat ko mu wàcc. Bi yonent bi faatoo nag mu toog 2 ans, dangar ji daal di yéeg, amul ku ko moccati. Moo waral ñu ne dangar googoo dem ba jàpp ko ba jéggi dayoo ci moom, moom Aboubacar Siddiq. Loolu moo ko faat. Nga xam ne kon Aboubacar a ngi faatu ci bi muy am 63 at, muy 63 ans yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dund, moom la Aboubacar dund wuy ji boroomam fa tabarakallahu. Kon nag Babacar a ngoo ko ci dundam, waaye du tere danañu ñëw dara ci ay may yoo xam ne Yàlla mayoon na ko ko, ci ay ndénkaane yoo xam ne Babacar daana ko dénkaane. Bu ko defee insha Allahu taala mu nekk li nga xam ne moom lañ leen doon waajal ci Aboubacrin Siddiq radiyallahu taala anhu. Xam naa ne li ñu diggee woon ak yéen jeexagul, waaye li ñu amoon ci waxtu moo jëm ci di ñu jot si. Bu ko defee ñu tegandi foofu sunu baaram, dem ak yéen Ba ëllëg ak jàmm ñu dellu si waat insha Allahu taala, fas yéene àndaat ak yéen ci seen jataay bii di dund saxaaba yi ak waa KMTV ak seen mbokku daara Oustaz Mouhamed Ndiaye. Ñu wax hada bayaanun linnaasi wa hudan wa mawizatun lil muttaqin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.